Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar ku baax.
Naka bu Saa Wolof Abdoulaye Cissé.
Abdoulaye Cissé.
Saa Wolof.
Acca bisimilah Abdoulaye.
Naka bu ana Assane?
Assane mu ngi lay dégg.
Assane, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Bon, man nag xaw na ma wuuteeg gars yi gis-gis ci tasaaroo bi Bennoo, waa Bennoo di tasaaroo. Parce que quand même tasaaroo bi amalu leen benn intérêt. Xam nga gars yi nag yàgg leen a tiital, yàgg a tiital, terroriser, moo tax luñ def ñu jàpp ne voilà ñoo ko ci jublu wala nangam nangam affaire yi. C'est vrai, pour man dañu tasaaroo, mais bon, dañuy mën a retrouver waat. Xam nga élection bu doon élection législative, xam nga pour opposition bi lu ñu gën a booloo mooy gën ci ñoom. Mais bu dee élection kii nu mu tëddee ci présidentielle, lu carte gi gën a tas, candidat yi gën a bari, surtout ñu jóge ci parti au pouvoir, lay gën a bañ, lay gën a bon ci pouvoir bi. Parce que problème bi mooy ñi décidé ba wan gannaaw Amadou Ba fii ñu dem deuxième tour, duñu ànd ak moom. Moo tax affaire bi amalu leen benn intérêt, le fait que ñu tasaaroo nii wala dara. Mais ak lu ci mën a am, seen bopp la ñuy nax. Man li ma gëm mooy, par exemple tey bu ñu demoon tey muy Mame Boye Diao demaat retrouvé wu ak Amadou Ba ak keneen ak keneen, mooy li gën a yomb ci ñoom. Est-ce que militants yi nga xam ne ñoo voté Mame Boye Diao bu boobaa, comme ñu voté loon Djibo Ka en 2000, wala ñu voté ñeneen ak ñeneen, ndax militants yooyu moom yaa leen moom, yaa leen def sax daal, yaa leen sañ a def lu nekk, d'autant plus que amatoo décret boo leen téye. Le fait que Macky Sall di wax rek ay nit di ko remettre en cause, mais gën tamit population bi nga xam ne ñoom la yàgg terroriser ba fi mu toll nii. Man dama koy wax ne bu sef neexut, seppali mënul neex. Amadou Ba mënul ñëw nekk ci Macky Sall, wane sax déjà que ne continuité lay def, te ñun Sénégal bëgguñu li fi nekk wëñ, mooy bëgguñu jaay doole gi wëñ, bëgguñu jaay doole weesuwut ngay def sa candidature defe ko ci palais bu ñëpp bokk. Pendant ce temps fu opposition bi réunir nga topp leen, ku bëgg a manifester, même ay concert yi nit sax nga koy dakkal, alors que yow bu fekkee ne say concert wala say investiture kenn du leen téye. Loolu sénégalais yi ci nekk ñoom ñi may déglu ñoo war a jël affaire yi. Dëgg la, kaf beeg ree bi ak ji yéene leen ko, loolu yëpp ñu ngi fi, mais problème bi mooy na nit ñi conscience ci ne jaay doole gi nga xam ne moo nekk ci Sénégal ba nit ñi di gàddaay di dem, suñu fi bàyyee ba candidature Bennoo faluwaat, xam nañu ne sénégalais yi, su may wax loolu nag mooy même sàcc ak tappale lu ni mel, nit ñi dañu war a fa fépp, ku ci nekk sa village, même bu fekkee ne opposition investiruñ la, na nga investiru pour taxawu élection yi ba benn jaay doole du am. Sinon bu loolu amaatee rek, ñoom xam nañ ne nit ñi faluñ leen, te boo xamee nit ñi falu leen ci dictateur nga leen yore, te liñ ñu jot a yore ci dictateur dafa doy sëkk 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 ak barke. Na nit ñi jatu ni soccet fu bañati lépp dara melati comme na mu meloon. Deyal ma trop yi nag da nga leen dégg ñu yox fii. Loolu daal laa ci bëggoon a sànni ak sa waa ju bëri caaxaan jooju. Maa ngi koy ziar, caaxaan yi neen la.
Jàpp naa la.